أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وقال أيضا: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر. والصلاة والسلام على عبد محمد رسول الله سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحابته والتابعين من أمة أفضل الأمم القائل: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر ولن تتزاحموا. ورضا تام عن مولانا أحمد بن محمد التجاني صاحب فائدة التجاني صاحب طريقة التجاني القائل: اعلم أن الله ليس في الإمكان أشرف وأعلى وأجمل وأكمل من صورة الكون كله، وما صورة الكون كله إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رضي الله عن مولانا أبي إسحاق صاحب فائدة التجاني القائل: مدفع الكبير يرمي من بعيد يهني مقام المكتم الفريد. ورضا تام عن وارث سرهم مولانا ومولاكم وسيلتنا إلى حضرة الله تبارك وتعالى مركز الفهوم والمعاني متدفل الهامل وراية الرشد والتحفيف في هذا الزمان مولانا Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad mu tedd mi, di ndokkeel mboolem umma islam bi yépp, di jiital ci nuyoo bi, ci ndokkeel bi, ki nga xamante ne moo tax ñu tal suñu bopp, moo tax buñ mënee toog fii di wax li Wolof Njaay naan bu peccam liir ba neexee ndey jaa téye sa mbagg ja. Ñun ki téye suñu mbagg min azali ila abadi mooy suñu sëriñ, suñu soppee Mawlana Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla matal mission bi, lépp loo xamante ne mbébét na ko ci alam bi, Yàlla matal ko. Ñu ngi ñëwaat ci beneen yoon, ci beneen xew-xew, ci beneen maqaama, ci beneen xaal, ci beneen martaba, ci beneen makkaan, mooy weeru koor. Weer la boo xamante ne amul sikki ne li ci yonent bi wax rëy na ci ay ngëneel yu ci nekk. Ñu wax ci rek xadis bi nga xamante ne siiw na, ñëpp xam nañ ko, ne 10 fanu koor yi njëkk yi raxma la, mooy yërmande, te saaxibu raxma mooy yonent Yàlla Muhammad, parce que Yàlla moom la wax ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Fukk yi ci digg bi maxfira la, jéggal la, te saaxibul asma ki nga xamante ne mooy indi tur yi ñëpp jéggalu ci Yàlla. Nga xamante ne wax na ne inna zunuba la qudrata li ahadin ala infisaali anha li annaha tansabu ala nnaasi kal matril haziri, lakin aksiru min mukaffirati zunubi wa akidu zalika salatu lfatihi lima uxliqa fa innaha la tatruku min azunubi shadda wala fadda. Cheikh Tidiane ne xamal ne bàkkaar yi dafa lëng doomu aadama bi comme ni nga xamante ne taw noonu lay wàcce ci nit ñi. Comme taw nag bu wàccee ci nit ñi amul kenn kuy mucc, foog nga tooy. Cheikh Tidiane yi nee na bàkkaar yi noonu lañ lëngee jaam Yàlla yi, te amul kenn koo xamante ne mën ngaa mucc ci bàkkaar yooyu lu mooy na nga bëril salaatul faati lima uxliqa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax mooy salaatu bi nga xamante ne du bàyyi benn bàkkaar, moo xam bu rëy moo xam bu tuuti. Kon kooku mooy saaxibul asma. Fukk yi ci mujj yi nag mooy xekkut minan naar, mooy goreel sa bopp safara. Ki ñëw tënk ñëpp nekkaay leen moo woon leen seen borom, ha anta wa rabbuka. Moo ne wala ummatu qasdi fihim an asuqakum ila hadrati bari rahim ilahina. Sama yéene ci mbooloo bi mooy ma màng leen ñoom ñëpp, yóbbu leen ci xadra bi nga xamante ne mooy xadra borom bi. Kon amul sikki ne weeru koor li mooy weeru koor. Weeru koor nag wax naa ne bu fekkente ne zaahir la rek, yaakaar naa ni solo bi du bëri. Li tax mu nekk baatin mooy ku ci ne bu la Yàlla mayul xol bu dal, may la tamkiin, may la ragal Yàlla, bu la neexee nga dugg sa biir néeg nga naan. Waaye li lay xamal la baatin la rek mooy ku ci nekk mun nga ko natt sa bopp. Ragal Yàlla bi nekk ci yow nag moo waral nga mënoon a naan naanoo, nga mënoon a lekk lekkoo, yoo ànd ak loolu yépp nag nga bako ngir lan? Bàyyi lekk bàyyi naan. Li muy firi rek mooy baatin la. Weeru koor lépp baatin la. Moo tax gis nga am na yenn xew-xew yoo xamante ne Ñenn rek la ko Yàlla jagleel. Cheikh Tidiane dafa ne: wali kulli makaanin maqaal, wali kulli wajdin wa zawqin rijalun. Ñeel na bépp barab lañ fa war a wax, ñeel na bépp mos ak bépp yëngatu, am na ay góor spécial yu mu ñeel. Moo tax Cheikh Tidiane wax ne kulli man amila amalan wa taqabbala minhu fardan kaana aw naflan, yuutina Allahu tabaraka wa taala wa li ashabina ala zalika al amal aksaru miyati alfi difin ma yuxti li sahbihi wa nahnu ruqudun. Cheikh Tidiane nee na képp koo xamante ne yaa ngi jëf benn mbir, moo xam li ngay jëf mu nekk farata wala mu nekk naafila, ñun Cheikh Tidiane ak suñu mboolem saxaaba yi, Yàlla jox nañu ci lu ëpp 100 000 ci ay yiiw yoo xamante ne joxu ko sax ka nekk di jëf. Ñu ne ko: Cheikh Tidiane, ndax loolu bi nga toogee di yeewu la? Mu ne déedéet. Mu ne bañ nekkee sax di nelaw, képp koo xamante ne jëf nga ab jëf, moo xam jëf ji nekk farata wala mu nekk naafila, Yàlla may na ci lu ëpp 100 000 ci ay yiw loo xamante ne ka jëf-jëf ji sa amu ko. Kon amul sikki ne mboolem xew-xew yi tey am na ñoo xamante ne ñoom la ñeel. Ñi mu ñeel nag mooy aarif billahi, moom la bàyyi xaasal, xamal leen dëgg-dëgg la mooy mbootu koor. Moo tax bàyyi ne man naak salwa fa mu doon wàcc, mu ngi fay wàcc ba léegi, te danaa leen mosal as lëf ci koor gi. Yaakaar naa ni ñu ngi ci koor, war nañ mos man naak salwa ba bàyyi waxoon ne sa koor gi lañ koy mosal. Ñi xam xam nañ, ñi gis man naak salwa gis nañ. Yal na ko Yàlla xamal jaam Yàlla yi. Yontu wax na ne képp koo xamante ne bég nga si dikk ak weeru koor, Yàlla xaraamal na sa yaram safara. Léegi nag bu fekkente ne xaddis bi moom, xam naa ne njóobeen njóobeen yi bokkuñ ci, waaw, parce que njóobeen njóobeen yi moom dañoo ragal koor. Képp koo xamante ne bég nga si ñëw koor gi ak koor nu mu méttee, xiif, doo lekk, doo naan, doo jaxasoo, loolu yëpp nga gàddaay ko, bàyyi ko, tege ko nële, woor. Ah, lii bu amul maanaa, yaakaar naa ni la ma waxoon sànq rek du am solo. Waaye nag la Baay waxoon rek ne fal fatratu fatrataani. Baay nee na fatra ñaar la. Fatra mooy lan? Bu Yàlla yebalee yonte Yàlla Nuuhun pour mu waar xeet bi, bu demee ba si yàgg làqu ci zahir, danañ xaaraat keneen, parce que dana am ku ñu bégal ne dina ñëw ci ginnaawam. Kon nag fekk ñëwagut, mbooloo ba ñu ngi ci fatara. Bu yónnee yonte Yàlla Ibrahima rek, fatara googu yëkkatiku na. Gannaaw bu yónnee yonte Yàlla Ibrahima mu doxal mission am bay waaj a làqu, moom it bu duggee, bu làqoo rek, ñam àndaloon ñëpp a ngi ci fatara. Waaye kañ la ñuy yëkkati fatara bi? Mooy bu ñu yónnee yonte Yàlla Muusa. Gannaaw ga ñu yónnee yonte Yàlla Muusa tamit, ña àndoon ak Muusa jëfeek moom la mu leen digaloon, bàyyi ay tereem, bu làqoo ci zahir, ña nekkoon moom àndoon ak moom ñu ngi ci fatara. Fekk yónnewul yonte Yàlla Isa, fatara googu dañut. Kazalika yonte Yàlla Isa, bu ko Yàlla yónnee tamit, mu ànd ak ummaam, ànd ak mbooloom, ñu topp ko ci ay ndigalam, bàyyi tereem, ñu ngi ci, bu làqoo ñu ngi ci fatara googu. Fekk yónnewul yonte Yàlla Muhammad, fatara googu du dëñ. Bàyyi na nag fal fatara fatrataani, fatara ñaar la. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne fataratu kufrin tarfon bi irsaadi nabi. Mu ne fataratu kufr ñu ngi koy yëkkatee ci yónni ab yonent, waaye fataratu islaami tarfon bi basi cheikhin murabbi. Waaye fataratu islam ñu ngi koy yëkkatee ci yónni ab cheikhu murabbi. Bàyyi na fa tarbiyatu min Allahi ila xalqihi wala tanqitu abadal abadi. Tarbiya ci Yàlla bàyyi ko ci jaam bi lay ñëw te du dog ila yawmil abad. Kon képp koo xamante ne bëgg nga ci ñëwu weeru koor, mooy bi gaa yi nekkee ci fatara di xaar ki nga xamante ne tey moom mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Képp koo xamante ne yëg nga bisaaraat yi nga xamante ne moom lañ bisaara, moom lañ bégalee nit ñi ci ñëw xalifa Yàlla. Moo tax Baay wax na ne law shi'tu amal fayda bashita wa atrakuhu asrarul muhita alima zalika fulaanu wa fulaanu kaza fulaanu. Su ma neexoon sama faydu bi dana daj kap. Te li may wax nii, diw xam na ko, diw xam na ko, diw xam na ko. Baay toogaat ba si yàgg ne wa maratan uxra taraw naa hajaban min faydi zal xatmi imaamu nujaba. Beneen yoon di ngeen gis kéemtaan. Ñu ne ko ndax kéemtaan gi ci sariyatu lay feeñ, ndax kéemtaan gi ci tariqatu lay feeñ? Mu ne déedéet, kéemtaan bi ci faydu bi lay feeñ. Ñu ne ko kooku nag mooy kan? Mu ne imaamu nujaba, kooku mooy imaamu mboolem tànneef yi. Kon képp koo xamante ne bég nga ci ñëw kooku, mooy ñëw xalifa Yàlla ci kaw suuf, Yàlla dana xaraamal ci yow safara. Kon Amul sikki ne kooku nag bu ñëwee moom mooy mun a jàngale koor gi, moom mooy leeral koor gi. Koor daal ci gàttal bëri na ay ngëneel yoo xamante ne mu ngi ci biir. Yonent Yàlla Muhammad wax ne ne ñaar danañ ràmm keroog yawmal qiyaam. Ñu ne ko ñaar ñoo ñan la? Mu ne alquran ak weeru koor. Ñu ne ko lu tax alquran di ràmm? Mu ne parce que jaam bi man maa ko tere woon nelaw, man maa ko gàddaayaloon lalam, mu toog di ma liir, di ma gëstu, bàyyi woon ay nelawam yépp ngir man. Kon jot na tey Yàlla nga ràmmloo ma ko. Ñu ne ko yow weeru koor lu tax ngay ràmm? Mu ne kii kat sama jaam la, te man maa ko bàyyiloo woon lekk, maa ko bàyyiloo woon naan, maa ko bàyyiloo woon sëy. Kon bu ñëwee ba fii yoon la tey man tamit nga si sa ndigal yow Yàlla ma ràmm ko. Léegi ñaar lañ wax, mooy alquran ak weeru koor. Te xam nañ ne weeru koor moom mooy weer wi nga xamante ne mooy lakk bakkaar yi, te képp koo xamante ne fannaawo ci Yàlla sa bakkaar bi dañu gudd. Waaye alquran bi nga xamante ne tamit dafay ràmm, moom la Baay wax ne nahnu ula darasul kitab wasal kitab nahnu ahlul hajj wal arkaani. Ñun ñoo jàng téere bi, ñun ñooy jàng téere bi, te ñun ñoo nahnu ula darasul kitab, ñun ñoo jàng téere bi, wasal kitab soo ko weddee laajal téere bi, nahnu ahlul hajj wal arkaan, ñun ñooy ponku aj bi ak mboolem arkaan yi. Kon kooku noonu mooy alquran. Moo tax bàyyi ne laajal alquran. Kon alquran nit la, weeru koor nit la. Weeru koor mu ngi rammoo ci fannaaw ci xaqaaqi, waaye alquran mu ngi rammoo fan ci nisab bi. Kon amu sikki ne li yëpp ay ngëneel la yoo xamante ne mu ngi ci biir weeru koor. Ah, gars yi nañ xam ne daal mbir yi des na. Weeru koor bu dee daal rek comme cër yi dañ leen di wooral, war nañ laaj nopp bu wooree lan mooy dogam, bët dafa wooroon lan mooy dogam, làmmiñ dafa wooroon lan mooy dogam. Ndax làmmiñ wooram mooy bul lekk bul naan, dogam lan la? Est-ce que mooy lan? Mooy lekk ak naan. Gaa làmmiñ dañ ko tere woon bul wax lu ñaaw, léegi dogam mooy lan? Est-ce que mooy wax lu ñaaw? Nopp dafa wooroon mooy lan? Bul dégg lu dul lu ñaaw. Léegi ndax bu dogee mooy lan? Dafa war a dégg lu ñaaw. Kon gars yi war nañ xam yan cër ñoo war a wóor, war nañ xam fan lañ leen war a dogalee. Kon ala kulli haal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaam Yàlla yépp ci weer wi, weer wu tedd wi. Yal na Yàlla xamal ngëneel yi nekk ci biir weer wi, yal na Yàlla may mboolem maqaam yi nekk ci biir weer wi, Yàlla xamal ñu ko zahiran wa batinan wa batinu batinan. Ñu ngi ndokkeel ñépp di leen ziyaara. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa axiru daawana alhamdulillah.